Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, rawatina am internet yu Dakar Buzz social, di am mbégte ci yéen, di leen ñaanal jàmm ak sutura ak tawféex. Tey nag ñu ngi fii ci Wakaam, ci benn cas bu nu fi wax boo xam ne boobu ba léegi mi ngi ma ci topp di ma woo, muy xale bu góor di sunu morom, di jeune, néew doole lool, ànd ak yaayam, defoon benn accident, camion jaaroon ci tànk bi, mu am problème moyen pour faju. En même temps biir bi tam, dégg nga lim ci wax, biir bi tam am bënn bënn boo xam ne day xelli rek, muy lu metti loo xam ne tey mi ngi koy dund fii ci tabax yi, amul fu mu dëkk. Ba tax ñu tabal abal ko benn tabax boo xam ne dañ koy tabax pareegoon benn chantier, ñu abal ko ko moo yaay mu fi dëkk, amul courant, amul ndox, muy lu metti loo xam ne mi ngi ko fiy dund. Am da nga mooy topp ñu dugg ci biir xol malade bi, nan lay jànkonteel ci biir fii nga xam ne fi la nekk, amul courant, amul ndox, nekk fi moog yaayam. Li koy indi nag mooy camion moo jaaroon ci tànk bi, amul lu mu fajoo, mais mi ngi ci ay coono yoo xam ne soo ko jegewul doo xam li muy dund. Am nan dugg ci biir ma xool malade bi. Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz social, ñu leen ko waxee sànq rek laataa maa dugg. Kaa la boo xam ne kaa bu la ci biir kaa yi, di kaa bu métti boo xam ne yaakaar naa ni tey dana métti sax pour ñu eggale tournage bi, waaye sant Yàlla rek, ndax li ñuy ñaan chaque jour rek mooy Yàlla nañu Yàlla may xolub dëgër te Yàlla may nu kattan gun mën di tenir yenn kaa yi, ndax lu ci ne da nga koy natt sa bopp. Jeune comme ñun tey lu bari war ko ci àdduna, mu ne ci ay jafe-jafe, ne ci ay problème, ànd ko ku waajuram nag ne ci tabax yi nga xam ne amul courant, amul ndox, di fi dund parce que amul fu mu jëm. Muy lu metti loo xam ne tey nit ñaa ngi koy jànkonteel, rawatina moom mi nga xam ne wax naa ko sànq bi muy dugg, neen camion moo jaaroon ci tànk bi, paj mi sax baaxul parce que da cee jële biir bi dafa am foo xam ne dafa am bën bën di xelli, moom mooy mujj di pansement boppam parce que amul lu mu demee hôpital. Muy lu metti loo xam ne tey yaakaar naa ne ñi ngi daan daal Yàlla may nu kàttan ak doole juñ ko mën a tenir parce que metti na te lu ci ne nit na ko natt ci boppam. Ku baax, maa lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Ma tudd?
Man maa ngi tudd Alioune Loum.
Alioune?
Alioune Loum.
Aliou Loum.
Waaw, ñu gën maa xam si Balou. Waaw.
Ñaata at nga am?
Bon, am naa presque 47 at.
Lan moo la dal?
Non, damaa accidenté. Waaw, depuis ma accidenté nag yàgg na lool. Bon, depuis le 11 avril 2017 la woon, maa ngi accidenté woon Pout. Waaw, bon, ñu yóbbu ma hôpital Thiès, presque def naa fa 5 weer, 7 weer comme ça daal. Bon, ma génnee foofu ba léegi nag ñu si ci kër gi, bon, mooy amul faj bi tamit demeewul noonu, amatuma lu ma fajoo. Bon, vraiment nit ñu baax nag ci koñ bi vraiment dimbale nañ ma. Bon, ñu ngi may dimbale, dimbale maire bi, dem nañ ba nag mënatuñu maa dimbale parce que amatuma moyen. Vraiment métti na loolu daal. Fu mu toll nii daal man dimbal laay ñaan. Bon, ku ma gis tamit mën ko dis sama soxla, maa ngi koy wax. Boo ci ku mel ni grand bi taxaw ni ndikee, moom laa mujjee expliquer samay problème daal, mu ne naa la si jàppale li mu ci mën sama kéemtalaay kàttan. Waaw, grand yu baax yi nag si koñ bi yëpp jàppale nañ ma. Waaw, ku ci nekk def nga ci li nga mën, def nga ci sa kéemtalaay kàttan. Xaj na nag Yàlla mooy dogal mu mënoon demee nii, nii rek mu mënoon demee tamit. Waaw.
Am nga jabar?
Non, awma jabar nag.
Tey sànq maa ngi dégg ñu ne camion moo jaar sa tànk.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñu gis tam sa biir bi tam dafa am tam beneen lu ci nekk tam di xelli, luy ni loolu tam sob bi rek.
Non, loolu yëpp ci accident bi lu jógee, parce que bi ma entré hôpital biir bi daf doon métti après. Bon, après ñu opéré ma. Bon, bi ñu opéré nag ñu génne ma fi sorti. Bon, sortie bi nag moom moo indi fistule bi, parce que waa poste bi, waaw, parce que dama daan woon ci kaw lal bi, après mu ubbeeku, mu def fistule. Moom moo nekk nii quoi, moom moo indi problème bi ba léegi nii. Léegi nag lu ma lekk day senn. Waaw, faj naa faj ba sonn, mënu ma koo faj. Waaw, lu nekk.
Loo lekk day génnaat foofu.
Waaw, lu ma lekk daal day génnaat fii, day xelli comme lu niin ay diwlin lu saf daal, lu ma si lekk day xelli.
Jafe-jafe yi nga nekk ci tabax yi, yow ak sa wéyjur, depuis kañ?
Bon, jafe-jafe yi fii, bon, li ko indi mooy ñun fi lañ dëkkoon, parce que maire bi fi la dëkkoon, ñu abaloon ko ko. Léegi bu ñu ko ko abalee, bon, borom dem Boston naa soxla ko, jël ko jaay ko. Léegi nag bu ñu ko jaayee, man amatuma fu ma nekk. Bon, ma nekkoon ci place VDN bi fii ba mu yàgg, mënatuma faa nekk, ma ñib si waat fii ci kër gi. Waaw, léegi nag bu fi ñib si amatuma fu ma nekk, fii rek laa mën a tëdd. Léegi mu ñëw expliquer grand bi, mu ne ma mën ko fee dallu le temps kër gi di pare. Léegi comme ça bu kër gi pare nag, ah, li Yàlla xam doy na daal.
Fii nga nekk amul courant, amul ndox. Nan ngay jànkoonteeg ak nooy dundee fii ak environnement bi nga xam ne gisuma fi sax sécurité?
Métti na, métti na, lépp ñu teg ko ci loxoy Yàlla suñu borom rek, mais métti la lool. Waaw, parce que aw ma moyen, aw ma fu ma jëm, aw ma lu ma fayee lu yaas. Waaw, fi mu toll nii rek laa ko mën a dundee. Waaw, gëm Yàlla, jàpp ci moom daal, mu ngi nii daal, li Yàlla xam daal doy na sëñ bi, waaw, vraiment.
Boo tëddee fii, mère bi fan lay tëdd?
Non, mère bi moom, bon, defe naa dëkkul fii, moom dafa loué. Waaw, mais moom dafa loué quoi. Boobu léegi bi mu loué moom, man rek maa fi nekk fii fi mu toll nii ak sama benn rak. Rakk bi tamit kii moo ko jël comme gardien, mu koy gardel fii ci chantier bi, waaw.
Mère bi mooy sa yaay?
Waaw, mooy sama yaay. Waaw, moom mooy sama yaay.
Lan ngay wax ñi lay seetaan pour nu mën laa jàppale ci wàllu faj mi ak wàllu foo xam ne tey jii di nga am loo lekk? Na xam naa ne fi nga nekk moom doy na waar, te xam naa ne yaa ngi dund ci ay jafe-jafe. Lan nga wax ñi lay seetaan pour nu mën la jàppale?
Ah, mbokk yi may seetaan, li ma leen di mën a wax mooy maanaam ndimbal rek laa leen di ñaan. Ndimbal li nag moom, ku ci ku lu ci waaye mën a dimbalee rek nga dimbalee ma ci Yàlla tax. Waaw, xëy na loolu kese la, loolu laa si mën a wax suñu tool nii.
Kañ nga gëj hôpital?
Bon, yàgg na, yàgg na.
Sànq ñu ne ma sax yow yaay defal sa bopp pansement sax, yaay fajal sa bopp.
Waaw, parce que aw ma xaalis bu yóbbu hôpital, aw ma moyen. Léegi li ma mën a def mooy maanaam dem hôpital, bu maire bi góorgóorloo ba am 400, 500 wala liñ koy dimbalee, ma dem jënd si ay garab, bétadine, affaire yooyu nii. Su ma xëyee, ah, gis nga li mu mel, du gën naa la ko. Waaw, gis nga li mu mel, su ma xëyee tapir ñi taf kolewaat, toog jàpp sama njaambur. Waaw, fi mu toll nii daal sonn na, métti na, doy na waar lool daal.
Jërëjëf, sonn na, métti na, doy na waar lool. Ah, muy loo xam ne daal du sax lu leen di expliquer, lu ngeen gisal seen bopp la. Waxuma dara, mais fi mu nekk rek amul hygiène, amul sécurité, waaye amul la ko gënal. Nii lu métti loo xam ne nag tey moom mi ngi koy jànkonteel fii ci tabax yi. Di ñaan daal suñu borom muy tege, Yàlla na ko Yàlla teggi, Yàlla woyofal ko, Yàlla woyofal ko, Yàlla woyofal ko te may ko ay xéewal, te ngeen xaar ci tàllal ko ngeen mën koo dimbali, ndax dangay dem ba dootoo xamante soxlay wax, ndax metti na lool fafa coono yam. Sérieusement, tabax la boo xam ne amul courant, amul ndox, bâtiment abandonné, ñu abal ko ko, amul fu mu nekk. Bu guddi jotee day làmbatu ci lëndëm bi ak métitam ak coonaam, muy loo xam ne daal foo ko nakk ci wees ci coono rek weesu na foofu. Depuis kañ yaa ngi fi?
Bon, fii nag ñun mooy li ma la wax sànq.
Fii ñaata mois nga fi def?
Maanaam mooy li ma la njëkk a wax, maanaam dañu fee abaloon ñu dëkkoon.
Waaw.
Waaw, léegi bi ñu fi abalee ñu dëkk fi, bi ñu ko jaayee nag, après ma dama fi génn. Léegi ma accidenté, ñu ñëwaat ci kër gi. Léegi bi ma fi ñëwaatee nag, ci lañ ko jaayaat. Léegi bi ñu ko jaayee, man ci laa génn, maanaam bi ma jógee hôpital daal laa fi ñëwaat daal. Waaw.
Ba jëlee loo lekk?
Waaw, li may lekk nag moom, maire bi, bon, waa koñ bi ñoo koy jàppale di ko dimbale. Waaw, di ko tibbal, di ko may ñëwee ci man, ci loolu laay lekk. Waaw, maire bi day jaay, amul doole. Bon, man it aw ma moyen, mooy comme li ma la wax nii rek. Voilà, maire bi daal waa koñ bee koy dimbale di ko tibbal. Waaw, ku chaque jour ñu tibbal ko añ, buñ ko indee man ci laay añ. Waaw, noonu daal laa ko jàppoo sëñ bi, waaw.
Jafe-jafe ak tàngaay bi fii, amul courant, amul ndox, ak métit bi nga jànkonteel guddi gi, nooy dundee ak moom?
Waaw, mais metti rek, metti rek, di muñ rek ak sant Yàlla rek, muñ rek ak sant Yàlla bu baax rek. Man daal maa ngi sant daal, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp daal, waaw.
Yaay, kaay, kaay, kaay nii. Yaay, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Noo tudd?
Aïssatou Diagne.
Aïssatou, yow yaay yaayu kii?
Aliou Loum may yaayam.
Jafe-jafe yi lan la ba tax ngeen nekk ci tabax bi nga xam ne amul courant, amul ndox, boole ko métit bi muy jànkonteel nga xam ne foo ko takk weesu na fa? Noo ngeen di dundee ci biir tabax yi?
Ci biir tabax yi, xanaa Yàlla daal lu mu dogal njaam mënu ci dara, ndax soo amulee loo fayee luyaas, amuloo kër. Yàgg naa fi torop nag, am naa fi lu mut 40 at, waaye Yàlla bu la mayut mënoo fexe bu am. Lii lañ fi nekkoon, ma samp fi samay baraak, nekk fekk samay njaboot. Seen papa teel a làqu, ma yore njaboot lool nag ak sama doomu rakk yoo xam ne dañoo seen yaay dafa gaañu, may boole yépp yore. Commencé sama jëkkër bi mu dëddoo, ma commencé di jaay, di foraatu, di jaay boo xele yi am na ñoo xam ne sëy nañ ñaar, waaye ñi ci des amuñu liggéey. Léegi nag may jóg di daanu bi mu accident fekk ma fii. Ah, am naa fi 40 at ci Wakaam gii, waaye fii ba ma dalee dëkk bi léegi 40 at la. Léegi ñu ooma, biñ ma owee ma dem fekk ko mu tëdd. Sage-femme yi, docteur yi wax ma ne lii de metti na, waaye ñaanal leen ñu ndax lii metti na. Waaw, kii foogoon na sax ne du dund. Ma ne ko waaw, jërë ngeen jëf, yal na leen Yàlla jàppale, jàppale mboolem jullit, ndax man sax foogoon naa ne dafa dee. Képp ku ma gis rek ne yow sa doom ji dañoo foogoon sax ne dafa dee, di ko camion yi ne deret ji yëpp def na. Ma ne ko waaw waaw, waaye nag sant Yàlla. Ma commencé nekk kees, am naa fa 3 at, ñu di ko faj, di ko faj boo docteur Diallo mii ma dendal commencé nag ne ah, fii sori na te paas bi sori na, gannaaw tane na, nañu dem, soo demee nga dem Fann. Ñu dem, mu indi ma fii moom docteur Diallo. Maa ngi koy ñaanal Yàlla ak samay dëkkandoo, ku nekk jàpp na ci loxo ba léegi sax dama leen rus. Léegi mu indi ma Fann, ñuy dem dem, soo jëlee taxi 2500 dem, 2500 ñëw, te damay foraatu rek. Léegi mu ne ma moom mii, mu ne ma yaay amatoo xaalis, waaye naa toog. Ma ne ah, boo naka? Mu ne naa toog rek, su ma amatee njëgu ordonnance ma defaral sama bopp dem. Ah, ñu dal di toog. Bi ñu toogee, lu ma foraatu ci njaay mi, maa ngi jaay yu sew, taabal baa ngi noonu ngeen romb, maa ngi jaay yu sew, lu ma foraatu jëndal ko ordonnance. Mu kii ordonnance yaa ngi ni depuis 5 at maa ngi ci. Ma ne ko ah waaw waaw, danga ma doon dimbali de, waaye man itamit may sa yaay moo topp ci sama taaw, waaye fi mu nekk nañu def rek, Yàlla lu mu la teg nga tegoo ko, ndogalu Yàlla la. Waaw, léegi ñuy dem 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 ba mënatuma am dara. Léegi borom kër gi ñëw jaay, ndax am naa fi nag 20 at fi ma njëkkoon a nekk, sama jëkkër bi mu fi nekkee ma am foofa 20 at, muy 40 at. Léegi bi borom kër gi jaayee këram, ah mayoon na ma dele mu jaay këram. Bi mu ko jaayee naal ah mun nga cee kii de, jaay nañ ko, waaye léegi nag may naa la 6 weer, waaye dama bëgg a commencé tabax. Ma ne ko waaw, loolu amul benn solo. Waaw, léegi ma dal di ñëw, ma ne ah Mbadu, borom kër gi di jaay na kër gi, léegi nag may na ma 6 weer, waaye nag fi mu nekk day bugg a liggéey. Waaw, waaye nu mu def rek baax na, ndax yàgg naa fi, may na ma dele 6 weer, ma toog ko fi. Léegi bi ñu defee noonu ba pare, ma dal di jël sama benn mbokk, ma nekk ci këram. Waaw, ah dëkkandoo rek la nii sax, dëkkandoo rek la, mu xajal ma, ndax fi ma nekk maag sama doom yu góor yi rek a nekk fi. Yàlla tax ñu jël kii mu fiy garde di fi fanaan. Léegi bi ma waxee kii, mu ne yaay, gannaaw dañoo bëgg a tabax, nit ki du la may loolu yëpp nga toog de kii. Ma ne ko waaw, loolu moom dëgg la, nit ki dangay am xel. Ma dal mu dal di jóg dem ne keroog bi ko lii dalee, ah fekk ko fii école normale, mu ñëw ne ma yaay, man de sama kii gi dafa ne génni mu def nii. Ma ne laay bon dinañ dem Fann. Ñu dem Fann, kooku defal ko IRSA. Léegi dal di ne dem leen CTO. Ñu dem CTO, taa boobu la ñëpp gerew. Waaw, bi ñu gerewee ñu ne ma il faut di nga def kii scanner. Léegi waaye fii dafa paan, xanaa nga dem CFA Abass Ndao wala nga dem Fann. Foofu yëpp wer naa ko, Taxul mu sotti. Bi ma mujjee dem fee, ñu laaj ma xaalis, ma ne ko ah, loolu xanaa ma dem seet, waaye loolu ma ne Badou, nañu jàpp ci Yàlla, ndax Fadel mii daal dégg naa ñuy wax ay kii, waaye te ñu ko seet. Xaaral ma wax mu ndikke bu xam ndax xamante naa moom déet. Mooy waa ji taxaw, xam nga sanc ah neexul nga wëcc fa ay nit, ah ñu fay fanaan te dañuy liggéey. Xam nga ne loo kooku ku jaaxle rek ak gis li rek moo tax mu jàppale ma ba mu toog fii, ma koy fekki ñu may ñu koy faj. Waaw, muy waa koñ gi nag, jullitu Yàlla yi jàppale nañ ma. Borom kër gi ñuy wax Cheikh Fall, ah ba ma gisee ne mère Diagne botam yi neexul, waaye bu leen ko bàyyee ti mu taal, ah ba dee leen ko tibal guddeeg bëccëg, añam ak reeram ak yépp day ñëw. Waaw, ah muy sama dëkkandoo yii, moom itamit añam day ñëw, muy ñaari añ ba ci ñetti añ dama koy am fii. Ah waaw, aw ma su ma foraatoo nag lu ma am léegi rek laa ko jox 2000, mu ne day jëndi vitamine. Lu ma foraatoo ci taabal boobu ngeen romb, ma ñëw jox ko, ndax doom nawle la. Ma ne ko lu ma foraatu rek jox la, gannaaw maa ngi lekk, maa ngi naan. Ah aw ma kii de, waaye nag Yàlla lum la teg soo yóbboo rek nga tegoo ko, ndax xamoo num lay def ëllëg.
Moom mooy fajal boppam te yëf yi day xelli.
Waaw, day xelli. Man saa yu ma xëyee.
Li ne ci biir bi mooy xelli. Poos.
Waaw, poos bi mooy xelli. Saa yu ma xëyee, su ma ñëwee jël yére yi bàcc, dara bi bàcc, foot, nettoyé ko néeg bi, dem jaay sama place di jaay bu ay 10 heures. Tey njaay mi neex, suba du neex. Su ko defee ma ne ko nag maa ngi ñibbi, tey ma laa taalal torche bi nga gis. Mu ne yaay déedéet, jaru ko. Man tey ma laa taalal sondeel boobu ndax néegu leen dem baaxul. Mu ne yaay jaru ko, demal.
Lëndëm gi lay fanaan.
Waaw, ci lay fanaan. Man su ma demee du ma mun a nelaw ba bët set. Sama bët yi sax dañoo gën a rakaaj. Du ma mun a nelaw ba bët set, damay xoole ba bët set. Naan nii fajar ma ñëw fii ne ko ba du ma defaral la ndekki. Mu ne ah defaral. Ma defaral ko ndekki, dem lali sama taabal. Ah ay salaat ak ay concombre rek yi rek lay jaay. Njaay mi léegi xam nga jamono ji neexul. Lii la daal lay dundee moom, waaw.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla baax tey ñaan Yàlla mi koy teg coono yi mu teggi ko, te Yàlla may ko xolu muñ, te Yàlla kàttanal ko. Wax na dëgg, képp ku bàyyi sa doom mu ne ci condition yi yor métit, fi mu tëdd amul sax sondeel bu mu taal, boo demee tëddi doo nelaw. Di ñaan Yàlla gën ko dëggal. Moom yaayam rek wérul, as bi moom mënatul di bàcc mbaa muy fóot wala muy toppatoo balaat, mais nag nattu la te suñu borom moom moo koy tege. Ñi ngi ñaan mu woyofal ko lool sax ci barke Yonent bi. Tey jii nag li may wax rek, comme moom mooy fajal boppam góomam bi ni ci ay jafe-jafe, bu lekkee dañ koo tibbal, bu naanee dañ koo may. Gëj na hôpital yàgg na parce que amul lu mu fa demee. Dakar Buzz ñu ngi sant Yàlla ci plateforme boobu di 78 611 11. Ñu gis ni ngeen fay jàppale malade, ñu leen koy joxaat. Dakar Buzz dina ko jàppale 10,000, muy 50 000, ñu jox ko ko mu mën cee dem hôpital. Su fekkee dañ ko ci wutal ay poos, ñu wutal ko ci ay poos, parce que lii biiram bi di xelli nii ay poos moo ko mën. Waroon na tey sax ñaari fan ñett yu ne mu changé ay poos, mais ku xëy amoo loo lekk, amoo loo naan, di tëdd ci tabax boo xam ne yeggul, amul courant, amul ndox, xalaatoo jënd ay poos. Ba ci talal loxo it, képp ku ci Yàlla mën a may ay poos yoo xam ne mën ngeen koo yónnee ñu jox ko, Yàlla dina la fay, parce que soxla na ay poos, parce que lii la taf ci biir bi moom mooy élastro la ci taf, élastro la ci taf, parce que boo ko ci taful li mu lekk day jaar ca foofu génn. Wax na ko léegi. Kon ma jox ko 50 000 yi mu dem hôpital. Su dee dañ ko ci bindal ay poos, mu jënd ko ci ay poos, li des mu xaar Yàlla. Ñu ngi ciy tàllal loxo nag jaamu Yàlla yi nga xam ne lu baax rek lañ ñor ak def lu baax.
Léegi nag bon, waaw, damay gërëm nag Grand Diallo, docteur Grand Diallo, doomu mère Diallo. Vraiment kooku moom vraiment sonn na ci lool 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 lool. Waaw, di ko jéggulu ci di ko wastu ah. Waaw, di jéggulu it waa koñ bi nga xam ne tamit maanaam sonn nañ ci loolu daal. Maa ngi leen ciy gërëm di leen sant ñoom ñëpp. Képp ku ci xam ne dugg na ci sa loxo daal, maa ngi lay sant di la gërëm, parce que mënoo lim ñëpp. Waaw, mënumaa lim ñëpp, mënoo. Waaw, voilà, vraiment maa ngi gërëm daal waa koñ bi di xam naa ne ñoom jàppale nañ ma, jàppale nañ sama yaay. Maa ngi gërëm ñëpp, waaw, di sant ñëpp daal, waaw.
Jërëjëf, ma jox ko 50 000 yi.
Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëmaale nag waa VDN tamit. Waaw, di gërëmaale daal ñëpp daal. Man daal sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, waaw.
Mu jox la xaalis bi nga jox ko sa yaay.
Ah waaw, parce que man ginnaaw meer mooy am di def ci man lu ma yorit, war naa ko mën a jox, delloo ko ko rek, mu féete woo ko. Waaw, luñ ci soxla moom mu def ko ci rek, lu ci war mu def ko rek, waaw.
Coono bi sa yaay daj ci yow tey, bu la Yàlla demee ba may la wér, lan nga xalaat sa diggante sa yaay, nan lay nekkee ak yow?
Li ma ciy xalaat mooy maanaam xanaa comme ñëpp di nekk ak seen i waajur rek. Waaw, boo liggéeyee ñëw, loo am jox ko rek, dimbale ko loolu rek. Di gërëm tamit grand bi Ndike. Waaw, moom mi nga xam ne tamit def na ci ay jéego ba sonn ci lool. Fi mu toll nii maa ngi ko ciy gërëm, di ko sant. Ba ci garab yi nga gis nii ma nekk am nii sax, moom moo may jox lu ma koy jëndee. Waaw, fan yi nga gis nii yëpp su ma amul garab ci moom laay dem wax ko, mu yëkkati xaalisam jox ma. Ñu koy wax mooy grand Ndike bii nii. Waaw, moom it maa ngi koy gërëm, di ko sant. Yal na ko Yàlla fay xolam bu rafet. Waaw, li mu bëgg ci àddunaam yal na ko suñu borom defal.
Taxawaayu Dakar Buzz, yaa ngi feebar ay at tëdd fii, Dakar Buzz déplacé wu ñëw di la ñaanal ndimbal, jàppale la 10 000. Lan ngay wax waa Dakar Buzz?
Waaw, xanaa di leen ñaanal ñu jëm ca kanam rek. Waaw, seen liggéey di am barke. Waaw, lépp luñ ci yuutu yal na leen ko suñu borom defal. Waaw, surtout nag di gërëm daal mooy grand Ndike bi nga xam ne daal moom moo dox jéego yi bu lii yëpp am. Waaw, grand Diallo tamit yal na ko Yàlla fay. Docteur Diallo maa ngi koy fay, maa ngi koy sant, di ko gërëm. Kooku nag moom def na ci lu ne. Waaw, moom mi ak yow it mi nga xam ne déplacé nga ba ñëw fi dem, yéen ñëpp daal sant naa leen daal. Waaw, di gërëm sénégalais yëpp tamit, ñi ko yëg ak ñi ko yëgul yëpp, parce que tey sénégalais mooy li may faral di wax rek, xaj na ku amul munoo dimbale kenn, mais ku yëgul sa jàngoro it mënu laa dimbale. Waaw, wante daal maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp daal.
Jërëjëf yaay booy, taxawaayu Dakar Buzz ci sa doom nga xam ne tëdd na ay at, bu lekkee yow la, bu naanee yow la, su fajoo yow la, taxawaayu Dakar Buzz ñëw jox ko 50 000.
Wallahi jërë ngeen jëf, yàlla leen Yàlla jàppale. Li ngeen di ñaxtu yàlla leen ci Yàlla jàppale, lafal leen cat, indil leen xiiwal, ngay yàgg fi lool te weer, yal na ko Yàlla def. Jërëjëf. Ah, wax dëgg Yàlla, ah, wax dëgg Yàlla day, yàlla leen Yàlla jàppale, jàppale borom kër gi moom itamit, yàlla na ko Yàlla jàppale, muy Ndike mii borom sanc bi, yàlla na ko Yàlla jàppale, ndax bu nekk doon moom xaw ma fu ma jëm ak moom. Lii la. Waaye yéen itamit yal na seen liggéey gi barkeel, lu ngeen ci wut yàlla ngeen Yàlla defal. Waaw, ndax man maa ngi nii fi mu nekk, ah, bu nekk doon sanc bii xaw ma fu ma dem. Ah, te xam nga sanc rek ku nekk xam na ne sanc dëkk fa wóorut, waaye nag nooy def Yàlla, ah, nga gis ko Yàlla rek ak yéen ñi. Yaakaaruma ci kenn ku ma fajal tànk bi ba mu wér rek laa bëgguma, ku ma ko fajal ba mu wér laa bëgg. Waaw, waaw, Yàlla may ñu kattan, men may leen kattan bu ngeen ko defee, ah, te yàgg fi te wér lool, yàlla leen ko Yàlla defal. Waaw.
Tamit di am loo fàtte, di baalu àq ñëpp daal. Waaw, di jéggulu, di baalu àq sénégalais yi. Waaw, loolu tamit maa ngi ko siy dolli. Waaw.
Amiin, jërëjëf bokk internet ci Dakar Buzz, lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Di gërëm tam Grand Diké, parce que tam yàgg na ma woo, moom compréhension, parce que malade dafay bari, mais jour ma ko ne su naa ñëw ñëwuma sax dina comprendre, xam ni li wekk suñu kaw moo bari. Mais sant Yàlla rek, tey ñaan Yàlla gën koo dëgëral. Mi ngi jaamu Yàlla nag, parce que lii mu def tey, nit ku baax a ko man. Fekk ay jaamu Yàlla yu tumuranke nga jël fat leen, loolu Yàlla la koy fay. Grand bi, Yàlla boo gis loo ragal, Yàlla na Yàlla jàppale, Yàlla Yàlla suturaal, ndax Yàlla moo ne ku suturaal doomu aadama suturaal la. Yàlla gis na jëf ji nga jëf, Yàlla mi am fay, Yàlla na la fay. Ku ko bëgg a jàppale tam, dañ ci def numéro téléphone boo xam ne lu ko waay yéene soo ko fa yónnee dina si jot pour mën koo di fajoo, ndax sonn na te mi ngi ci ay jafe-jafe.
Tey rek laa waxoon ne ma yóbbuwaat ko fii Abass Ndaw, ndax fee seen kii dafa paan. Léegi bi ma demee CTO, kooku def maa wax ne dangay indi 30 000 yu manqué ñaar, ndax kii gi rek, rajo bi rek 10 000 la. Mu ne xaw ma poos bi xaw ma lan, mu ne 20 000 yu manqué. Ma ne ko waaw. Léegi nag ma ne ma wax ba du ne léegi suñu xëyee bu kee indiwut gannaaw CTO seen machine bi dafa paan, ah, Abass Ndaw seen machine paan, bu su tee ñoo dem fii boo xam tee ñoo dem Abass kii. Waaw kay, mu ngoog. Léegi nag mu ne yaay tey ñoo muñ rek. Ma ne ko man kat métit bii mënumaa toog fee, mënumaa toog fii.
Ndax fi mu nekk affaire bi di xelli rek, foo xam ne amul app, loo lekk mu xel. Man def maa jaaxal loolu, def maa jaaxal loolu laa ko wax. Waaw, Yàlla baax na. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñu ngi sant rek tey ñaan Yàlla may ko xolu muñ te dëgëral ko. Dana baax ko sonn ci jaboot, Yàlla na nga fekkee. Yàlla may la ba nga fekkee lépp. Yàlla wéral la, barke Yonent bi. Yow nit ku baax nga. Amin, barke Yonent bi. Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, kon lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Dakar Buzz jàppale na ko 50 000, jële ko ci plateforme te ni ñaan mu barkeel. Bu barkeelee rek, suñ liñ ci bëgg suñu borom dina ko ci defal. Mais mi ngi dëkk ci dëkkuwaay boo xam ne amul courant, amul ndox, amul hygiène, amul porte, bâtiment abandonné. Waajur dëkk fekk doomam, moo tax yaay kenn mënu koo fay. Yàlla nañ Yàlla bàyyi suñu waajur yi te guddal seen fan. Jërë ngeen jëf.